Bi rek mooy alxuraan ji nga xam ne bu weeru duggee rek na ko kilifaay bi daa diglee, ñëpp danañ ci maase ci ànd ko di jàng alxuraan ak xasida, lépp ngir sàkku ci tuyaaba, def ko addiyee Rasulullahi, def ko addiyee Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi nee na loolu mi ngi koy fàttali ñëpp, ñu gën cee góorgóorlu ci luñ gën a mën ci alxuraan, ndax Sëriñ Tuubaa kat luñ koy dàkkee rek nañ xam ne alxuraan ci war a jiitu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññ daara yëpp ak fu nit mën a nekk, bu weeru teroo ñëpp maase ci dundal weer wi te tàmbalee ko ci alxuraan, alxuraanu karim, def ko addiyee Rasulullah ak def ko addiyee Sëriñ Tuubaa, waaye di jàng xasida itam di ko def tawassul suñu digg ak sëriñ bi ak suñu digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñi ngi ndokkeel bu baax waa musaabaxa quraaniyya bi nga xam ne rabia safar, xanaa bu weeru duggee sax la ñuy tàmbali seen liggéey ci xalaat bu rëy bu rafet boobu ñu am, ngir xam ne Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy dàkkee rek alxuraan ci war a jiitu. Ñu tàmbali ko ren ji, ñu fas ko yéene ànd ak ñoom ba liggéey bi jeex. Ca di leen ci ñaanal bu baax ñu am ci ndam lu ëpp, ci ndam lu ëpp lañ ciy séntu, lañ ci xaar, te xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax rek yomb na, ndax day féetewoo coono ba bàyyi la sag ba. Di ci turu comité organisation bi itam ñi ngi sant kuréel gi nga xam ne ñoo yor mbale mi, ñoom itam Sëriñ Cheikh Abdou Latif na mu ko daa defee ànd koog waa kër njabootu maam Cheikh Ibra Fall, xalifa général du Baye Fall, ndigal li agsi na ci ñoom, ñoo ngi koy waajal. Kon itam loolu ñu ngi koy soññ bokki taalibe bi yëpp, ñu xam ne loolu teg nañ ko ci seen loxo, waaye ñëpp ko war a ànd ak ñoom, ndax ñoom dañuy jëwriñu yoon wi. Waaye bu ñu ko tegee seen loxo rek nañ xam ne ñëpp ko war a ànd ak ñoom. Kon nañ ko daa defee rek, nañ ko wéyale noonu, gën ci yokkaat positif, ndax ren dana gën a métti, ndax fi mu toll xam ngeen dëkk bi mbedd yëpp taa, fépp am ndox. Kon boo bëggee ngàcc te xamoo dana tawaatam déet, bëgg a setal, kon lu jafe lay doon. Kon fu nit nekk rek na fas yéene lu mu ci daa def moo xam ne da ko war a yokk, waaye nu mu daa méttee rek ren lay gën a méttee. Ci biir loolu itam am na mel na ndaje wu ñu waroon def Daarul Manaan, ndaje mu rëy la waroon doon, waaye gàllankoor ba ci am mooy saal ba xam ngeen ne sonorisation ba dafa xaw a jafe. Ñu joxoon ko ñenn ñu ko doon saytu di ko xool, dañ ko war a defaraat toogu yàgg ak liggéey ko ba mu xaw a gën a méngoo moderne, moom gën xaw a gën a méngoo jamono. Yàlla def nag mu xaw a tardé, incha allah xam naa fii ak màggal gi mënu fi àgg. Ñoo xam ne buñ ko fa defee it wax ji du mën a génn. Jotaay ba am na solo, am solo goo xam bu ñu ko defee te lañ ci doon séntu amuñ ko ci du am njëriñ. Moo tax ñu puus ko ba déwén ak jàmm, donte le nag ñu ngi koy def fépp. Kon loolu ak conférence yi nga xam ne nag ren waa daayira Rawdu Rayaahin ci ànd ko comité organisation bi ak commission culture communication bi Serigne Abdou Lahad jiite, moom itam conférence yi ñu tànn ren di ko def ci pénc yi, ndax xam ngeen ne danañ def ay waxtaan yu bari ci télé yi ak rajo yi ngir gën a gindi nit ñi, waxtaan ci sëriñ bi, waxtaan ci tukki bi, waxtaan ci njabootu sëriñ bi, waxtaan ci ñi njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa, waxtaan ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi. Yooyu ay waxtaan yu bare bari la, waaye daa am yenn yu ñu tànn ci at mi, tànn yenn penc yu mag di ko fa defee. Loolu bokk na ci sëriñ Mor Soxna Bousso, bokk na ci ñiy waxtaan ren ak sëriñ Maxtaar Bintaloo. Ñoom ñaar ñëpp xam ngeen sëriñ Mor Soxna ni ko sëriñ bi fonke woon ak cër bi mu amoon ci moom. Sëriñ Maxtaar Bintaloo itam xam ngeen ne sëriñ bi ba mu bàyyi ko ca géej gi, bàyyi woon ak Cheikh Ibrahima Faty njaboot gi, bi mu dellusee moo sëriñ Amsatu Jaxate bokk na ci ñaar ñi nga xam ne sëriñ bi bokk na ci ñi mu téye woon. Ndax sëriñ bi da ko wax ne, maam Thierno da ko wax ne ko Maxtaar mii kat bi mu fi ñëw alliwo ju rafet la fi indaale, ndax ñoom xam ngeen ni ñu demee ci wàllu diine. La nga ma xamoo leen itam la ci ëpp xamal naa ko ba noppi, tërbiyee naa ko it ba wóolu naa jikkoom, si mu bokk ci ñi sëñ bi tey ànd naa moom Jolof, ànd naa moom Gànnaar ba ci njariñ. Xam ngeen ne ci histoire sax bi sëriñ bi di teg xeer wu jëkk ci jàkkee njariñ bi ñëpp taxawee nee na ana Maxtaar Bintaloo, ñu woo ko mu ñëw. Bi sëñ bi defar ciment bi, bi ñu defar ciment bi moom moo ko doon defar di jox sëñ bi muy teg. Kon moom itam xam ngeen ab cëram ci yoon wi. Soxna Faati Ja Mbàkke moom sëriñ bi moom itam bokk na ci Waxtaan yi nga xam dañu ko def ci moom ak yeneen conférence yi nga xam ne xëy na teewluwuma ko, ak waxtaan wi ñu daa def ci yoor-yooru màggal gi moom itam nañ ko daan defee noonu lañ ko fas yéene wéyal, ak conférence bi nga xam ne dañ koy def ci guddi màggal gi mu jëm ci al uxuwatul islamiyya ak wahdatul muslimin, jullit yi ni ñu war a bennoo, ndax xam ngeen ne kat innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la, ndax danaa koy faral di nettali waxtu ne. Moo tax nag lu ñu koy defal lu ne fexe ba julli ji dajaloo bañ a tàggale ko, loolu dara jiituwu ko ci liggéey bi. Kon loolu bokk na ci conférence yi nga xam ne danañ ko def ci guddi màggal gi. Di sant itam ñi nga xam ne ñooy waajal màggal gi ci biir réew mi ak bitim réew, ndax léegi xam ngeen ne xëdëf ba ñu jubloon ci waajtaayu màggal gi léegi nit ñëpp dégg nañ ko, ba bu agsee soxlawul sax ñu ñuy jig di déplacer dem ci ñoom, waaye fu mu àgg fu ne yëg nañ ne màggal gaa ngi jub, ñu di ko waajal, di fàttali nit ñi lan mooy màggal ak nan lañ ca war a demee ak buñ demee nan lañ fa war a nekkee. Loolu nag àdduna sépp a ngi koy def. Xam nga ne tey boo demee Masaalikul Jinaan ci njiital la Serigne Mbacke Faye moo ngi koy def, waaye ci réew mi yëpp damay bañ a lim du jum, waaye amul benn dëkk boo xam ne defe ko. Ba boo demee bitim réew, réew yëpp a ngi koy def léegi. Waaye nag nañ fexe ba bañ a waajal màggal gi ba fàtte bisu màggal gi, ndax waajal màggal kat lu baax la, waaye lii ndigal li nag mooy bisu màggal gi. Kon loolu itam seytaane dafa mën a rax ci mbir, loo yëkkati ci lu baax day làng ak moom, boo yeexee mu dugal la ci loo xam ne mën naa indi gàllankoor bu yàggee, ndax nit ñi dañoo xer xer nag ñaar bu duggee ci mbir rek mën na cee indi dara, ndax da ngay gis ñuy dem bay waajal màggal gi ba noppi di fàtte bisu màggal gi, dajale alal ju bari di ko waajale màggal gi, te bu bisu màggal gi ak sa doole jeex wala doo ci mën a defat lu bari. Loolu mbirum seytaan, seytaan mën na cee tàbbi, ndax nañ xam ne lii ndigali dëgg dëgg nag mooy màggal gi. Léeg-léeg lu baax la, lu baax nag du caageen da ngay seet la gën a jub ci sam xel da nga di ko def, waaye lay ndigale ca la mbóot ma nekk. Loolu itam kon na ci ñëpp gën a bàyyi xel. La ca des nag mooy jeexale ko rek ci war mooy dëkk bi. Dëkk bi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi. Waxaadin ne wa xujjatan, foofu itam ñu bari dañuy wax wa xajjatan, waaye day mel ne li gën a mel mooy wa xujjatan li man bi doon fi irtida, mooy ki nga xam ne bëgg naa dem Makka te amul kàttanu mën faa dem, ndax walillahi ala naas hajjul bayti man istataa li ci teg man istataa joo mooy man bi doon fi irtida. Ndax xujjatu xajjatu sax arab da ko du jëfandikoo lu bari, yaakaar naa xujjatu lay ma tax xujjatan li man bi doon fin, xujjatu bu jalgatee day mën naa nekk xujjatan liman bi doon fin irtida ak xujjatan ala muxaalifin. Bu fekkee xujjatan ala muxaalifin ci arab li ñu fi mooy aw lay. Kon wa xujjatan liman bi doon fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xadaa. Ak wóote nag am na ci, ndax ñii dañuy wax li ñii di wax li, waaye lu ci mën a am rek nañ xam ne Touba Serigne Touba da ko sancoon, wax ne moo koy sanc yaa rek tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi. Waxoon ne itam dëkk bi képp ku fi dëkk ku ne sa puju neexu néegum ñax mooy nekk sa seeres ëllëg, kërug ëllëg bu àjjana, mooy nekk sa seeres kër bu ëllëgee ci àjjana. Bi sëriñ bi waxee loolu di wax ne ku fi sam xel indiwul saw xel indi la fi, moo tax ñëpp buur rek gàddaay ñëw ci dëkk bi. Waaye biñ dikkee ci dëkk bi itam ñëpp dañoo gàddaay, waaye ñi ñëw ñëpp dañ fi indaale ak seen aada. Loolu nag indi na jafe-jafe bu rëy ci dëkk bi, ndax ku ne aada ja nga yoroon ci sa dëkk moom nga indaale ci dëkk bu ko nekkee ci biir dëkk bi. Te buñ ko gàddaay ñëw ci dëkk bi dangaa war a bàyyiwaale say aada ñëw indaale li fekk fi li fi Sëriñ Tuubaa digle. Loolu nag kon xëy na marta doomu aadama moo ci tàbbi, waaye ñun ñëpp nañ gën a bàyyiwaat xel ci war may dëkk bi, ndax ñi ngi fiy dégg yu bari yoo xam ne neexul kenn. Te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawféex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon, war ngaa xam ne waroo mel ne ña dëkk ci biti, waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo. Dangaa war a fexe ba Di doxee noo xam ne korom bu ci dëkk bi jàll te dëkku ci dëkk bi it, bu la seen xam ne yow mi Tuubaa nga dëkk. Waaye dëkk Tuubaa ba noppi ku la seen nga solu kap wala nga sol col goo xam ne ku la seen dana xam ne yow mii kat yaa nga roy yeneen aada, loolu rafetut. Sagalu Sëñ Tuubaa itam nag. Te kenn ko yene la Cheikh Modou Moustapha waxoon benn taalibe rek, ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm. Kon ñun itam li ñu war a sagale Sëñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm. Ndax lislaam moom du dugg ci biir kër nit du xool nam nekke, waaye mbedd mi nag ndax mutajaahir li kabaayir loolay bëgg nag mooy ñemeerlu, te loolu du suñ ndam, du suñu sag, du suñ sutura. Ndax bu ñuy naw Sëñ Tuubaa tax, bu ñuy wekk wala ñuy teg fenn jëm Sëñ Tuubaa tax. Kon nag war nañoo fexe fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi. Waaye ñi ngi fi indaale aada yu bari, waxoon naa ko fi daaw, ñiy yar ay xaj ci biir kër yi, loolu xam ngeen ni du aada ju rafet ci dëkk bi. Gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi nañ ci gën a def yitte, ndax sëñ bi kat bu xasee santaane ñoom ñoo war a am dogu nag te bañ a seetlu neex nit ñi ak lu leen naqari. Ay nit kenn du leen yilif di leen ragal, dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ca. Waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi. Gone gu war a toll ci jàng waru gu toll ci liggéey, Sëñ Tuubaa daana ko wax, gone yi leen di andi ngir sama jëmm, kuñ ci indi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey, waaye waxuma ngeen dajaleen def leen dakk wala ay surga. Kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jànge. Ku ci yoosu jànge nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njëriñ société bi. Waaye gone gu tuuti goo xam ne waru gu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret, loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi muy àndaale, yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg. Te sëñ bi santaane di digle tere képp lu ma def, waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax la nii nga war a def. Kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuuliya, nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon. Sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar, léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow sa jëm bopp da ngay am kersa. Loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité, waaye loolu seen wàll la ñoom. Ñoom nañ xoolaat loolu nañ koy sàmmee ak yu baree bari yu demee noonu. Waxoon naa ko fi daaw, salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg, waaye nag la sëñ bi daa wax ñàkk fekke kum tee xam li xew boo sa xam-xam gàtt na. Ndax ñun ñi itam kenn ku ñene sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool, kon war ngaa xam li xew. Waaye dajale ab saal ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor ak jigéen, loolu rafetul. Wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw, waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ, ndax nit ñi di def boo yëkkatee ndigal fa saa sa mën nañoo bàyyi, waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yu yeneen yu ni demee yu bari loolu.
والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة.
Yeneen yu ni demee yu bari loolu.
أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. والله بصير بما يعملون.
Mooy min xusni islaami mari tarkuhu ma la yaanihi. Waaye loolu luy sànk dund rek la, di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la. Loolu tubaab yi koy def, loolu seen culture la. Te ñoom fii lii ñuy def sax fii àgguñ ca, ndax ñoom dañoo am métier. Ku xëy yaa ngi ci sab liggéey, boo wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu. Waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart, dugg ci jumaay Tuubaa ji, war a siyaare Sëriñ Tuubaa, war a am positif, war a nammaat sa positif, war a xam ki ngay fekk si lu mu doon. Foo koo xam ne nga ko njëkkee xam ku ma sa dugg ci dëkk bi da nga summi see dàll, waaye nga dugg ci jumaa ji amoo benn xemmemteef lu may fatoo génn ci biti. Loolu du positif, du dara, ndax sa bopp képp la. Nit nag bu lu mu yaakaar yaakaar caa jëriñu ëllëg waru ko foyee. Nit du yaakaar, du foyee yaakaaram. La Cheikh Mamadou Farid daa wax, wattandiku leen miinal, ndax nit lu mu miinee, lu mu miin yëpp ko, te lu mu yëpp xeeb ko, te lu mu xeeb dootu jëriñu. Am na loo xam ku ko indi ci jumaa ji yaakaar ne danga ci jëriñu, benn njëriñ du la ko amal, du la indi dara lu may gàllankoor ak fitna yi ëllëg rek. Sëriñ Tuubaa ku fi ñëw war di ñaan lu newoon ci yow ci lu dul noonu mu tàggale ko yow ci dara jàmm, war a ñaan texe ak ëllëg, war a ñaan defaru àdduna ak àllaaxira, te loolu dara lu may photo ak a waxtaan. Loolu nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp.
Nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp. Te it nit ñi léegi dafa am lu xew, ñemeetuñu wax nit dëgg ngir bañ ko dal seen kaw. Loolu la jët ragal. Kunu ma'al haqqi mahma kallafakumul amru. Mënoo ne ci kanamu nit ñi ba di bañ ko laxas, ni mënoo nekk ci kanamu nit ñi di bañ ko laxas. Ki ne sayyidul xawmi xaadimuhum, ki ne ci kanamu nit ñi mooy seen surga. Luñ bu xëpp la sax dalaa war a sant, dalaa war a def cant. Bu fekkee yaa nekkutoon ci lu baax nga fexe ba loolu dañ ci yow. Bu fekkee yaa ne ci dëgg nag, waxe nit ñi wóoru laa wóor te jeexital ci yow. Ndax nit ñi it yoon wi ñëpp dañ ko bokk, yaakaar yi ñëpp ne ca, kon mënu ci ñàkk wax. Ku ci am responsabilité faw nit ñi di la tudd. Loolu nag jër te jéem a bañ. Kon loolu ñi fàttaliwaat war mooy dëkk bi yu baree bari la nag, ndax day dem ba image bi sax da ngay romb fenn, yow si jëm bopp da ngay rus ne doon nga dara ci dëkk bi sax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Di fàttali itam ñi nga xam ne ñooy nguur gi, ñoom itam ñu gën a bàyyi xel dëkk bi, ndax Touba dafa rëy. Ndax fi may wax ak yow nii, da ngeen di dégg sax ñuy wax ne Touba mooy ñaareel dëkk bi gën a mag ci Sénégal, waaye wees na ko, ndax département Dakar wax nañ ne 1 million 400 la. Département Touba, waa ANSD, xawma ANSD lañ koy waxati, xawma mooy ñi xayma seen xayma yi dafa baaxut, ñoom 1 million 200 la ñuy wax. Waaye loolu nag ñooy dañ ci am responsabilité, ndax waa dëkk bi ñoo ragal recensement, ndax kër goo dugg booy laaj duñ la nangoo wax. Loolu nag dafa indi jafe-jafe bu mag, ndax tax na ba indi na Touba gàllankoor, ndax fi ne boo gisee dëkk bi mbedd moo dugg ma ngay taa, dëkk béppay taa fi ne, at yëpp maa ngi ciy wax, dëkk bépp taa. Loolu xalaat leen bu ñu demee nii wax set yi mu ngi ci biir màggal gi, bu ñu demee ba àgg ci màggal gi nii nii ñuy déplacé wu, kenn wut foo jaar, te màggal gi des na weer, circulation bi tàmbaleegut. Loolu itam bokk ni ci li ko indi mooy li ma la wax, Touba bu ñu ko bëggee jàppee dëkkub diine di ko attee noonu, indi day indi jafe, leen di indi jafe-jafe ñoom. Te Serigne Saliou Mbacké daana wax ne Serigne Touba nee na ak maandoo di ko mu ngi tàmbalee ci yemale ñu yàlla yemalewut. Waaye Touba benn quartier képp da nga koy génne bu ëpp département. Léegi boo ko bëggee natt ci département yooyu kon njuumte day am. Kon loolu itam mën naa bàyyi xel bu baax, ndax Touba moo ëpp Ndakaaru léegi, ndax Dakar 1 million 400 la. Fii boo laajee waa district sanitaire yi wax na ne ñoom ñiy jonjoog nit ñi diggante 1 million 800 ba 1 million 900 ba na ko. Kon loolu nag bu fekkee dañ koy xaymaa ci dëkk boo xam ne dëkk bu tuuti la, day indi jafe-jafe ki. Ndax boo xooloon tey, ndax état daa am nu muy natte dëkk bu ci ne, dañuy seet la fa war a dugg ci biir nattukaay yooyu nag. Bu fekkente ne tey boo doon xool Touba, amut école publique, amut fonctionnaire, amut kenn kuy fay weer, daanaka néew na fi lool. Daanaka boo ci génnee hôpital yeeg yu néew day jeex. Kon boo doon xool tey li état war delloo Touba sax day mel ne manqué na lu bari. Nga door dikk ci tëli yeeg assainissement bi. Touba tey waxuma la biir corniche bi sax, waaye biir corniche bi képp la koy defee ëpp na 100 milliards. Kon loolu li fi